Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laayante ak yéen biir rek ci xew-xew bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy élection municipale. Nga xam ni ci fan yu gàtt, tey wala suba, ci la ñuy tàmbali campagne électorale bi. Bu ñu ko tàmbalee, ñi nga xam ni ñoom lañ ko seqal mooy ñiy dagaan baat, feem wu nekk daañu ko def ñoom ngir baat biñ doon sàkku ngeen defal leen ko. Loola nag la ciy taxawaayu citoyen mooy mu dawaleem xelam, jëfandikoo ko. Jëfandikoo xelam mooy lan? Mooy kii di ñëw ci man naan ma fal ma, ñaar dong nga fi mën a nekk: dama ko faloon mu defal ma, dellu si war maa defal compte rendu, wala mësuma koo fal mu ñëw di ma dégg, ma xool lim may dig ndax méngoo naag li nga xam ni moom la ma kee digoon, def na ko wala defu ko. Kon loolu moo war a doon taxawaayu citoyen. Ki ñëw ci yow di la dig te nga xam ni bii yoon mooy bësam, yoonam wu jëkk mu ñëw, lim lay wax war ngaa seet ndax yow danga ciy gis sa bopp. Lim lay dig war ngaa seet d'abord ndax lu mu mën la, ndax loolu ci ay compétence am la. Bu dee ci ay compétence am la, ndax moyen yi koy def a ngi fi, nga soog a gëm ni kii kon lii nga xam ni moom la may dikk mën na doon lu ñuy réaliser. Waaye bu dikkee di la dig loo xam ni déjà ajuwul ci coobareem, ajuwul ci mën-mënam, mairie bi muy wax nga xam ni moom lay sàkku ñu teg ko ci loxoom, lu dul moom day dem wuti partenaire bu ko ko defal te loola wóoragul, bu la ko diggee wër nga xam ni kon kii bëgg nga fal ko rek la. Kon kuy wax ak ab fenkat, bés bu ngeen demee ëllëg ca nga fal ko, leneen lu mu fa mën a jëf wala mu wax ko, su boobaa bul mere kenn, mereel sa bopp. Li nga xam ni tam mooy programme am, lu mu gàtt-gàtt nag wër na la ko gaaral, donte tey jii dafa lay jox yow la nga xam ni moo la ca concerné. Masalan, point yépp kat day concerné citoyen bi nag. Tomb yi nga xam ni moo ne ci programme ba yépp day concerné citoyen bi. Waaye kuy jàngale daara masalan, moom la nga xam ni moom moo ko ci war a gën a ñor mooy kii bu faloo lan lay defal daara. Dëgg la, te lii sa yoon a nga ca, ndax yaa ciy dawal oto di ca dugg, ndox mi ak leneen ak leneen ak leneen, école yi, loolu lépp lu la war a yitteel la. Waaye yow masalan sëriñ daara bi, la ca gën di particularité mooy kii bu faloo lan lay defal daara yi, nan lay defanteeg dongo daara yi, nan lay deflanteeg sëriñu daara yi. Loola su la ko waxee te mu doy la, nga gis ne loola lu mën a nekk la te droit nga ci am, soo ko sànnilee sax, bu ñu dawee 5 weer wër ngaa mën a dem ne ko yow yaa ma ne woon nangam, foo ci toll. Kon ku ñëw ci yéen na indi programme rikk, waay bu leen fi dem di meeting, di tëgg ko fecc, di soli t-shirt, ñu leen di yàpp ci ay camion comme xar, di leen yóbbu ci ay bërëb, ngeen di mobiliser ci loo xam ne nii jaru ko. Def leen ay nit. Ku ñëw na ngeen ko dégloom xel te xam ni kat nag saa yu ngeen ko jàppalee 5 at yii ñu jëm, kooku ci seenum ndodd lay toog, moo leen di jëfal, te lam leen di jëfal mën naa mëjëm méngoo ak la ngeen bëgg. Ki nga xam ni nag moom dañu ko joxoon ba noppi, mu yor ko diiru 5 at wala ëpp na ko sax, su dikkee nag moom dalaa war a defal bilan, waaye warutulaa dig. Dige bi moom mi ngi aju ca la mu defoon rek. Su dee daf laa waxoon 10, nga gis mu def juróom benn wala juróom-ñaar wala juróom-ñett, loolu ala kulli xaalin Mën na laa doy wala mu ñàkk laa doy, waaye ca ngay mën a teg sa tànk xam ndax danga koy folli teg fa keneen, wala moom moomu danga koy saxalal mu àggale yéeneem. Loolu yow yaa koy seet. Seetal li mu diggee woon ba muy ñëw ca campagne boobee weesu, lam ca waxoon, nga xool ko. Waaye su fekkee ne diirub lim fi nekk nag, li nga bëgg yow citoyen bi gisuloo ko, loola sañ nga ne ko: "Hé, man lii ma yor maa la ko dénkoon, lam ma ca digoon defuloo ko, mënuma laa joxaat sama yëf." Loolu mooy xel, loolu mooy ak nite, loolu la Yàlla di xaar cib jullit mu jëfe ko. Nga xam ni da ngay am conscience tranquille. Carte bii nga yëkkati di ko sànnil nit, da ngaa foog ne lu simple la, da ngaa foog ne loolu duñ ko bind. Déedéet, amul benn jëf joo xam ne ji rek suñu boroom dana ko gàntal cib jaam. Xanaa nga def ko muy lu bon, nga tuub ko, mu jéggal la ko. Waaye li wérte wóor mooy jëf joo def, jéego boo seqi ci campagne bi ak ci élection bi ak la ko topp, loola lépp luñ lay bindal la. Kon loolu moo war a doon comportement jullit. Ki nga xam ne kii tam toog nañu ba mu des weer, 2 weer, 3 weer, muy tell telli. Gis ngeen ko ci dëkk yu nekk, dëkk yu bare fi mu ne nii am na fa ay chantier yoo xam ni mairie ya ña nga koy àggale wala ña nga koy tàmbali wala ña nga ca. Kon ñooñu yaakaar naa ni loolu rek doyoon na ci ñu sanctionné leen, loolu rek doyoon na ci sanction. Koo xam ni kii diir bi nga ko jox di ko liggéeyloo lépp defu ci dara dara, nga yor say oto naan tëll ci pax yi, tëll ci pax yi, tëll ci pax yi, loola safu ko, mu teg ci bëtam, ndax bés bu ne mu jaar ci tëli yooyu, di wër di dugg ci kër diine yi, di wër di dugg ci kër notable yi, di wër fu ne mu jaar fa, gis tëli yooyu, xam ko. Te nag sax même bu ca jaarul wër na ko xam, même bu ca jaarul. Ñu toog ba dëgmal yëf yi, ñu seet benn tëli, ñaari tëli, ñetti tëli, dabb dabbal ak nuñ ko mën a defaree. Loolu doyoon na ci sanction, doyoon na ci citoyens yi xam ni amuñu affaire ak nit, amuñu affaire ak nit, wala boog amuñu affaire ak nit ku baax. Mooy daf leen a yàpp, bàyyi leen ci situation boobu ba ñu àgg ca, nga dem di taali làmp, di defaraati làmp, di balewaat ay mbedd, di defaraati tëli. Ñu ne déete waay ngay wër di wax ci biir di digewaat. Loolu ku am fulla am fayda, soo yëkkatee sa yëf da nga ko def feneen fu dul foofu. Ko defee ñu yemale fii kàddu yi ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.